Waaye tës bi kii dañoo rey doomam.
Ah. Waaye man la yow di ngay wax di métti na te diis.
Moom nag moom dalay choqué.
Bëgg nga déglu ma rek.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax na moom ma fenn naxaatekat bi nga doon.
Rey doom.
Anam bi ñu ko defee metti na. Alaaji, ñaaw na. Te ki ko def doom ji, doom ji da koo xam.
Ki rey doom ji. Lii loolu.
Doom bi jigéen am góor?
Góor la. Nee na doomam carreleur la woon. Waaye yenn saa yi day dawal charrette. Mais benn moroomam ñoo jàppante xeex ci seen fa ñuy liggéeyee. Dóorante nañ dóor yu metti bi ñu ne korte des na 5 jours la am. Nee na dóorante ya metti na metti goo xam ne après dañ leen àtte ku ne dem. Mais doom ji nag waxtu naafila bu muy ñibbi ci la ko koj. Ndekete jënd na paaka. Moo tax ma doon wax fii façon gi ni jaay paaka yi dinañ ci ñëw de.
Arme blanche.
Jam ko. Seen benn xarit bi doon dawal charrette it da ca yem. Ca la ko yebee ca charrette ba yóbbu l'hôpital, ndekete faatu.
Day faatu kay, charrette la nga yeb.
C'est sûr.
Tës bi nag li tax mu ñëw ci mooy ci première heure enquête bi jàpp na ni yaayu xale bi def loolu, waaye dañu ko bàyyiwaat. Te xale bi nga xam ne nee na moo faat doomam ma nga ca koñ ba ñuy gisee ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg chaque jour, te faat gi am na ay témoins.
Ah, faat gi am na ay témoins.
Am na ay témoins.
Te ba léegi waa ji kenn interpellé ko.
Déedéet. Te nee na yoon def liggéey la bëgg balaa leneen di ca am, ndax nit rey sa doom ba pare di la romb chaque jour, leneen mën na caa am.
Am nag lees.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu luus na am na.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ko déglu.
Nañ ko déglu.
127 millimètres moo moom la taw. Xam nga tey ba ci xur la nekk. Bu amee rek dafay indi ay jafe-jafe. Lii digg dëkk bi yëpp te boo ko xaymaa mu war a nekk ci 500 kër yëpp ñu ngi ci biir ndox mi. Yàq bu rëy la. Situation bi lii la.
Man daal dan ma woo rek na ma sa doom bi dañ ko jam. Moo daal départ ñëw. Bi may ñëwee apparemment mooy àgg Kër Massar, fekk naa médecin bi woo ma ne ma xale bi mujj na ñàkk bakkanam. Waaw, man nag li may ñaan mooy gouvernement bi ak état bi ñu ak justice mu def ci liggéeyam, parce que xale bi ñu jam wax ki ka jam mi ngi foofu di taxawaalu foofu. Ñu ngi may wax ne moom mi ngi foofu di dem daal di doxi ay soxlaam, di def lu ko neex. Taw ñun dañoo am ay mbokk, am ay famille. Waaw, li may bañ nag mooy ñu nu samay famille jug dal ci kawam, wala man mu romb ñu suñu xol du neex ñu dal ci kawam. Ñun loolu lañ bañ, te ñun duñ fajal suñu bopp, comme yoon mi ngi fi, duñ fajal suñu bopp. Waaw, li ñu bëgg daal mooy justice def ci liggéeyam, ñu jàpp xale bi. Waaw, parce que jàppoon nañ yaay ji yóbbu enquête ko bàyyiwaat ko. Waaw, léegi nag man li may ñaan mooy man duma fajal sama bopp, justice def liggéeyam, parce que maa ngi dëkk ba Tivaouane Peulh, commandant bi def liggéeyam bu ci war ñu jàpp xale bi. Waaw.
D'accord. Xale bi li nga may wax nii kañ la woon?
Xale bi mi ngi am si bi koor gi desee 5 jours ci korte gi, v korte bi la am, v korte bi la am. Waaw, mi ngi amee fële Tivaouane Peulh.
D'accord, dañ doon xeex ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar dañ doon xeex. Bi ñu xeexee ñoom ñaar, après booy bi xeex bi mi ngi am ay 5 heures si li ma expliqué man. 5 heures la xeex bi am. Bi xeex bi amee 5 heures, ñu xeex ñoom ñaar, songoo, dóorante ay kurpañ. Après ñu àtte leen mu jeex, booy bi continuer liggéeyam. Léegi nag moom nekkati jënd na paaka ci bitig bi, dem koj ko si benn terrain, heure naafi la si leen songooy ñoom ñaar. Benn borom saret moo ci yem. Ñu songoo ñoom ñaar, nekkati booy bi jënd na paaka daat ko jam ci côté faar bi. Bi mu ko jamee ci côté faar bi, benn borom saret moo ci yem, xaritam la, sama xaritu doom la, ñëw yab ko ci saret bi. Bi mu ko yabee ci saret bi daat ko yóbbu. Bi mu koy yóbboo hôpital ci Tivaouane Peulh, fa lañ ko samp ay butéel. Nekkate bi ñu koy yóbbu Kër Massar di ko jàllale hôpitalu Kër Massar bu bees, nekkate dee na.
Parce que li mu tuur si deret dafa bari.
Li mu perte si deret moo bëri. Dem naa ba tiim deret ji fi mu ne, ay lumbu la def deret ji, ay lumbu. Man may papaam, maa ko jur. Dem naa ba tiim deret ji fu mu ne, ay lumbu la def. Ma gas ko nii, gis deret ji nii, ma daal di maasaale ak sama dàll yi nga xamante ni moom laa doon jàppee, moom la xale bi soloon. Dàll yi fa laa ko fekk, dàll yi tax rëbb ak deret. Waaw, man maa ñëw ba dox ba fekk ko foofu man.
D'accord, bi nga xamee ne loolu am na léegi, yéen da ngeen dem police.
Waaw, bi loolu amee, man bi ma woowee automatiquement ñun woo man sama benn xarit moo woo police. Kooku foofu la dëkk Tivaouane Peulh, mais ki mu njëkk a woo dane day nelaw. Léegi après bi mu woote waatee si la jot commandant bi, commandant bi si la jug si sens yi. Bi muy jug booba di ñëw, booba une heure jot na, presque une heure ci guddi. Commandant bi ñëw def ko saa bi dugg si kër gi, enquête sama jabar, wax ak moom, daal di dem. Moom commandant bi moom def na liggéeyam foofu, parce que taxaw na xale bi, parce que moo ma jox oto bi may dem CTO.
Moo ma jox ambulance, moo toppatoo, defal na ma lépp. Même bi ñu demee CTO di jël corps bi tamit, fekk nañ fa mu yebal benn élément am. Wax dëgg si Yàlla, moom taxaw na ci te def na constat bi, def na lépp. Mais dama bëgg ñoom, comme par exemple ñu.
Mais kayit yi nga wane fii nii, xale bi eggul hôpital parce que si yoon bi la deewee, loolu lañ def si kayit yi.
Waaw, moom xale bi moom man bi muy dee man fekkuma fa. Mais avant muy dem moom dégg naa moom vraiment moom xam naa ne ñàkk na bakkanam parce que li mu perte si deret moo bëri. Moom avant muy dem hôpital moom xam naa ne moom dee na moom. Parce que
D'accord, bu ñu dellu siwaatee si ki nga xamante ne ni moom moo ko jam, moom jàpp ñu ko ba léegi, li nga ne yaayam lañu woo.
Yaayam nan woo, enquête ko, daat ko bàyyiwaat.
Kon est-ce que xale bi moom moo ko jam réellement?
Moom moo ko jam, waaw, moom moo ko jam. Kii moom moo ko jam, moom moo ko jam.
Am ngeen ay témoins yoo xamante ne ñoom gis nañ affaire bi?
Am nañ témoins yi leer nañ.
D'accord, bi ngeen xamee ne maanaam recensé ngeen données yi ngeen yor yëpp yëpp yëpp, da ngeen dem police?
Waaw, man police dem naa fa. Ñu ne ma ndax da ngay topp yoon, ma leen waa damay topp yoon. Ñu daan ma defal formation, ñu enquête ma, wax ma lépp, ma ne leen damay topp yoon, mais nag binduma plainte man. Waaw, mais police xam na ko, xam nañ xale bee ko moo ko rey, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Xale bi mi ngi foofu ba léegi wala dafa daw? Puisque gisuñu ko moo tax ñu jël yaayam yóbbu.
Xale bi moom mi ngi foofu, mi ngi foofu, mi ngi foofu Tivaouane Peulh, foofu ci àll bi foofu.
Mais lu ma jaaxal, xale bi mi ngi foofu mais dañ ko fa bàyyi jël yaayam, man loolu moo ma xaw jaaxal.
Waaw, ñoom ñoom day man day ñoom noonu lan def, moo tax ma jaaxle nag, moo tax ma jug pour ñaan justice ak gouvernement bi, ñoom ñëpp, ñoom ñoo xam ñoo fi nekkal ci yoon, ñoom ñu jug wax si lii, ñu jug wax si lii, parce que lii tamit ñun suñ loxo guddul, loxo gudd boo xamante ni war na noo mën a àgg fenn fi. Xaw ma jaay doole la, xaw ma lan la. Waaw, parce que rey nañ sama doom, ah, dinu romb nii gauche ak droite, kenn lijjantu ko, kenn waxu si dara. Waaw, xale bi mi ngi foofu tout près, mi ngi foofu, yaayam mi ngi foofu, waaw.
Yéen li ngeen bëgg mooy justice ñëw jàpp xale bi, ñu àtte ko, teg ko ci yoon.
Man loolu lañ bëgg, waaw, parce que dëkku yoon na nekk, dëkku yoon na nekk. Man loolu laa bëgg, dama bëgg ñu jàpp xale bi, ñu yoonal ko, mais waruñoo bàyyi noonu rek mel ni ku rey ginaar, mel ni ku rey xar, parce que ñun danoo am ay mbokk, am ay ginnaaw, te duñ fajal suñu bopp.
Xale bi ñaata at la am?
Xale bi 2002 la juddu, 2002 la juddu, waaw, 2002 la juddu. Xale bu tuuti la, moo nu yoroon di liggéey, yor yaayam. Carreleur lay def, bu carreleur bi neexul mu jël sareetam di liggéey, nekk nit ku jub, du tux, du naan, du sàcc, di daan dooleem. Korte gi rek génn na 150 000 jox yaayam. Moo yoroon yaayam, man du ma fa joxe dépasse, du ma fa joxe dara, moom moo yor yaayam, moo yor kër gi. Wan dépasse wàcc woon na ma man côté boobu foofu, waaw. Xale bu jàmbaare, waaw, ku nangu al liggéey, ku nangoo liggéey, liggéey rek la xam, waaw. Booy jëw sax mu ne la bàyyil kooku, bu fi toogee doo ko wax, bàyyil jàmbur, waaw.
Mais depuis boobu ba léegi korité nañ ba mu am ay fan, mais ba léegi dara.
Dara. Korité nan ba pare, affaire bi sedd, mel ni daal kenn reyul daal nit, kenn deful crime, kenn deful dara, waaw. Man dem naa ba ci site bi fi nga xamante ni fala booy bi nga xamante ni moo rey sama doom, fi muy tikki fasam bi. Dem naa ba foofu, ma jël fas wi téye, man maa jël fas wi téye, ànd ak sama benn goro, ma jël fas wi téye nii, woo commandant bi mu ñëw. Bi commandant bi ñëwee, ñu jàpp fas wi yóbbu. Bi ñu jëlee ba brigade, mu ne léegi waa ji nga xam waa ji benn waay ñëw daan ne woo fas wi moom moo ko moom, moo ko jëndoon jox ko booy bi pour ñuy liggéey. Waaw, léegi commandant bi daal di jëkkatiwaat fas wi ne gaayen bi dénk naa la fas wi parce que ci crime bi la bokk.
Parce que biñ koy rey boobu mi ngi yore fas.
Boobu fas woowu la yoroon bi muy rey sama doom, fas woowu.
Ay 1 heure du matin bi ñuy xeex ñoom ñaar.
Waaw, non.
Ko kojee ci terrain bi.
Du une heure, ay heure naafila la.
Heure naafila la.
Heure naafila, waaw.
Booy bi tekkeegul woon.
Booy bi tekkeegul. Après booy bi dafa tiit dem bàyyi fas wi, dafa tiit. Bi mu demee dafa daw après dem yóbbu fas wi, tikkiw ko sax. Borom fas wi bi ma téyee fas wi nag sa ginnaaw ëllëg sa bi ma jàppee fas wi ba téye ko si la borom fas wi ñëw nag daan ne fas yi man maa ko moom, maa jënd fas yi jox ko xale yi pour ñuy liggéey. Mu ne ma fas yi man daan maa woo ay 6 heures du matin, nan ma woo ne ma sa fas yi de kenn tikkoo ko, mu ngi nii ci àll bi di taxawaalu ci côté felaawo yi. Nee na moom moo dem jëli sareetam ñëw tikki ko teg ko noonu, daal di woo booy bi téléphone, mënu kaa jot. Nee na booy bi daw na sax yóbbaale xaalisam. Man ay preuve leer nañ laa am. Booy bi rey sama doom moom moo daw yóbbaale xaalisu borom sareet bi dem yoonam.
Bi mu xaalis bi ci kan la nekkoon?
Xaalis bi si booy bi la nekkoon. Booy Déedéet, déedéet, mook sama doom bi kële.
Sa doom bi? Booy boobu tamit dafa yor sareet.
Dafa yor sareet, kooku dafa yor sareet.
Ñoom ñaar ñëpp ay dawalkat sareet lañ.
Waaw, dawalkatu sareet la. Man sama doom day dawal sareet.
Parce que bu liggéeyul, carreleur lay def, bu liggéeyul rek après si lay dem ci saret yi. Waaw, mais booy boobu moom dawalkatu saret la. Gaan bi jënd fas yi nag jox ko, nee na moom booy bi dafa daw sax yóbbaale xaalisam.
Kon ba léegi gaayen boobu gisul booy bi.
Moom nee na gisul booy bi, moom nee na gisul booy. Korok gendarmerie bu Sokabek ñëw na jël booy bi, ñu ñëw na jël waa ji, ñu ànd dem fële ak fas wi. Commandant bi laaj ñu daal di wax ak moom nekk léegi jënkaat naa la fas wi.
Est-ce que ki nga xamante ne nii moom moo témoin bi sa bi ñuy jam sa doom bi, kooku moom police déglu na ko?
Moom pës kooku police woowu ko, kooku police woowu ko, woowu ko. Booy baa ngi foofu, moom moo si yam. Booy pël la, mu ngi foofu ci la yam. Moom moo yeb sama doom bi yóbbu ko hôpital.
Te moom ba léegi police dégluwu ko?
Moom police dégluwu ko, moom dégluwu ko, dégluwu ko. Booy bi moom ñoo taxaw ñun ñaar ñii, mu ne ma man histoire bi man ci laa yam. Kële daw ne dafa ñëw rek ne diw rek, kële daw, kële daw. Léegi si la kële dawee, sama doom bi ñëw. Bi mu ñëwee mu ne kii diw la rek. Nee na sama doom bi daanu ci dënnam rek, mu ne gars yi jàppale leen ma. Nee na ñu yëkkati ko teg ko ci kaw saret bi. Nee na foofu yëpp deret la, saret bi daa yàqu yaxet. Nee na mu yóbbu ko hôpital bi nekk Tivaouane Peulh, poste santé boobu. Bi mu ko fa yóbboo après noonu ñu ne léegi kii nan ko jàllale, ñu benn ñu boole ñoog benn sage-femme. Man fekkuma fi lépp, sama jabar mooy dem de. Man boobu man liggéey naa, maa ngi Dakar. Man foofu nag nan ma wooyee téléphone. Man avant may ñëw di poste Thiaroye bay jël oto rek, médecin bi woo na ma ne ma xale bi ñàkk na bakkanam. Ñëw naa ba tiim sama doom nag.
D'accord, léegi nag li ngeen di bañ mooy maanaam sa njaboot gi gis xale bi xeex ak moom si mbedd bi, xam nga.
Waaw kay, man loolu laay bañ, parce que xam naa ni damaa am njaboot, damaa am njaboot te rancunier laay bañ. Damay bañ ñu fajal suñu bopp, ñu naan defuñu yoon ak defuñu lii. Dama bëgg ñu jàpp xale bi wala ñu jàpp yaayam yóbbu teg yoonal leen, parce que bëgguma fajal sama bopp.
Bi affaire bi amee ba léegi, dem nga kër xale bu góor bi pour gis yaayam wala papaam wala dara?
Man kër xale bu góor dew ma fa, man dew ma fa, mais gendarmerie moom ñoo fa dem jël xale bi, jël yaay ji yóbbu enquête. Jour bi may dem di lijjanti sama kayitu doom yi pour décès bi, man fekk naa yaay ji ñu koy enquête. Man tamit ñu enquête man, laaj ma ne ma ndax da ngay topp yoon? May leen waa damay topp yoon. Ma génnaat dem, ci laa dem lijjanti man sama problème mu décès bi, sama doom ji. Waaw, pour nu mu génne hôpital ñu dem denc ko. Waaw, boobu ba léegi nag waxuñu ma dara.
D'accord, grand, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj daal mooy li may ñaan mooy comme ñun ñoom ñoonu fi nekkal, ñun duñ fajal suñu bopp. Nan ñu jàppale justice, nañu jàppale ñu taxaw ci affaire bii. Affaire bi mi ngi amee nag Tivaouane Peulh, mi ngi amee Tivaouane Peulh, te la fay dee si ay nit bëri na trop, te du mujj fenn nag, du mujj fenn, kenn xamul ñun ci lu ne. Waaw, dama bëgg nag ñu jàppale ma, ñu jàpp xale bii, ñu jàpp xale bii, ñu yoonal ko, yoon def liggéeyam. Man loolu laay ñaan, awma leneen lu may ñaan nag. Waaw.
D'accord.
Waaw.
Merci.
Ray yi da jaaxal na ma man.
Yéeme na de, mu ko yéeme na de.
En tout cas, il a bien fait mu àttu balaa muy def leneen.